Li ñuy laaj nii, buñ leen ko joxoon te Yàlla namul ci ñoom gëmit, du tax ñu gëm de. Waaw, walaw anna naa, su fekkoon ñun Yàlla, nasal naa, wàcce nañ, ilayhim, jëm ci ñoom, al malaikata, malaaka yi. Ñun suñ wàcce woon ay malaaka ci ñoom, malaaka yooyu taxaw ne leen kii li muy woote dëgg la. Loolu bu amoon, wa kallamahum, wala waxe leen, almawta, way dey, wala ñi dekkala leen ku dee kuñ xamoon, mooy leen kii li muy woote dëgg la. Loolu bu xamoon, waxasar naa, te ñu fang, mooy ñu dajale, alayhim, ci ñoom, kulla shay'in, lépp la. Ñun xibalan la ñuy jàng de, xibalan ci jàkkaarloo, luñ bëgg lu ne ñi tegal leen ko seeni bët tegee ci. Loolu bu xamoon, lële bu amoon, kon it maakaanoo duñu nekk li yoominoo de waaje gëm. Lu tax ñi gëm gannaaw Yàlla dogalut ñoom texe? Illaa yasaa, xanaa mu soob rek Allahu Yàlla, xanaa Yàlla soob seen gëm rek. Noonu rek la. Li ñuy laaj nii, buñ leen ko joxoon te Yàlla namul ñoom texe it, du tax ñi gëm. Ngëm daal ku koy xam mooy ku xam ne sama borom soob na ci ñoom gëm rek. Waaw. Kon it maakaanoo du ñu nekk de li yoominoo de waaje gëm de, illaa yasaa, ndare boo soob na seen a gëm, Allahu Yàlla, ñi gëm ndég loolu mooy masiyatullah. Walakinna aksarahum, waaye li fi nekk li ëpp ci ñoom, yajhaluuna, danañu réeree loolu. Ñi ànd ak yow nii bëgg nga wane mujisa ndax yéefar yu am doole yi gëm la, dañoo xamee wut mbir nii rek, waaye noonu la mbir tëddee. Suñ ko xamee woon noonu, duñ la waxante li ñoo def defal leen ko, duñ la waxante loolu. Su ko defee dafa bokk ci sunnatullah nit ñu baax ñi muy leen nattoo ay noon. Sama borom bu la wanee manki bindeef yi, doo xenooti ci moom, ci mbindeef yi, ci moom rek ngay xenu. Waaw, bu la wanee manki bindeef yi, doo xenooti ci ñoom, ci moom rek ngay xenu, doo xenooti ci keneen. Waaw, bu la wanee manki bindeef yi, sa yaakaar doo ko xaajati ci ñoom, sa ragal doo ko xaajati ci ñoom, sa nimse doo ko xaajati ci ñoom, sa wétleku doo ko xaajati ci ñoom. Yàlla mooy doon sa yaakaar, moom ngay ragal, moom ngay wéttale ko, moom ngay nimse rek. Te nag kum tànn nag, noonu nga war a mel. Loolu moo tax yonent yi ak ñi leen fi nekkal muy leen nattoo ay noon. Maanaam wa kadalika, naka noonu le, jaal naa la ñu defal ñun Yàlla. Ni nga xamee ay noon nii, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu de la ñu defalee li kulli nabiyin, ñaal bépp yonent, adduwan, noon de. Ni nga xamee ay noon daal, yonent yi la jiitu de, noonu la ñu xamee xoon noon de. Gis nga Adama ak Iblis de, gis nga Nuhu nag bokkam ya de, gis nga Ibrahima ak Namrud de, gis nga Musa ak Firawna de, gis nga Iisa ak Abu Jahl, Iisa ak yahudi de, moo di yaag Abu Jahlin. Loolu rek la, loolu rek la de. Waaw, loolu la de. Gis nga ko baax a baax. Gis nga ko, gis nga Adama ak Iblis de, gisoon nga ko de. Gis nga Nuhu nag bokkam yi, gis nga Ibrahima ak Namrud, gis nga Musa ak Firawna, gis nga Iisa ak yahudi, moo di yaag Abu Jahlin. Noonu la de. Yonent ba am noonu de. Loolu rek la, loolu rek la, loolu rek la, dégg nga. Gis nga ko baax a baax. Wa kadalika, naka noonu le, niñ la defalee ay noon, jaal naa la ñu defal li kulli nabiyin, ñaal bépp yonent, aduwwan, noon. Sayaatiina linsi, ñuy ay saytaane yi nit, wal jinni ak i jinne, ñuy noon yoo xam ne saytaane lañ, ay saytaane lañ, ñii ay nit lañ, ñii ay jinne lañ. Ñee sayaatinul insi ñoo gën a naqadee mucc ci sayaatinul jinni. Mën naa xam loolu la. Iblis am na ñu koy liggéeyal te ay doomu aadama rek lañ. Ni nga xamee xam na ñu koy liggéeyal te ay jinne lañ. Mën naa xam loolu la, ñooñ ñooy noonu yonent yi. Nit ñi fa ñu am ay saytaane, jinne yi am ay saytaane. Mën naa am loolu lañ jublu ci sayaatinul insi wal jinni, mën naa am loolu la. Wala sayaatinal insi, ña de way saytaane wu nit ñi, wal jinni ak jinne yi, Iblis gaayam yi. Fa ca am ñoo xam ne ci nit ñi la leen xebal rek, xam ci ñoo xam ne ci jinne yi la leen xebal, xam ne ñoo xam ne fa ñoo saytaane wu nit ñi, xam ne ñoo fa ñoo saytaane wu jinne yi. Lu ñu nekk déggin la.
Yoohi dana jaxase, dana junj, mooy dana jaxa-jaxal. Baaduhum lenn ci sayatin yooyu. Ila baadin jëm ci lenn. Suxrufal qawli naxaati wax. Jël ay fen. Xoddu ko ba mu niru dëgg. Nga jaxase ci xelam nit. Loolu mooy mbiru seytaane de. Xuróoran ngir naxe. Ndég rek nañ di nax nit ñi. Loolu la ñuy def de. Ngir rek nañ di nax nit ñi. Yoohi dana junj mooy dana jaxase. Baaduhum lenn ci ñoom. Ila baadin jëm ci lenn. Suxrufal qawli naxaati wax. Jël ay fen. Xoddee ko dara. Ba mu niru dëgg. Nga dugal ko ci xelam nit. De bëgg koo gàllankoor. Ci lu baax. Xuróoran ngir naxe rek. Loolu la ñuy def de. Walaw saa. Bu sooboon nag. Rabbuka sa borom. Kon maa faaluhu du ñu def iha boobu de. Fekk jaxase googu ñuy def ci xel yi. Yàlla leen ci bare. Waaye su ko neexoon. Duñ ko def de. Fadarhum baleen ñoom xéefar yi. Wa maa ànd ak li nga xam ne. Yaftaroona danañ ko fent. Baleen leen ñu ànd ak seen seytaane yi. De wax seen waxi fen yi. Ba keroog ñuy dajeeg Yàlla. Boo dañoo santaane wut xeex. Dañ koo def xuruuran. Wali tasxaa ak ngir na xerewlu. Ilayhi jëm ci saxaari loolu ñu naxaat. Afidatul ladina. Xeli ñi nga xam ne. La yuminuuna du ñu gëm. Bil axirati ci àllaaxira. Loolu dañ koy def ndég naxaat. Ak bëgg ñi nga xam ne xamuñ leer ak xol gëm àllaaxira. Da leen déglu rek. Da leen déglu. Wali yardaw. Ak ngir na ko ñooñ gërëm. Su ko defee loolu dugg ñi nga xam ne gëmuñ àllaaxira. Ñi naxoo ci rek. Da ñeme lu bon rek. Da gën a faale aadi lu baax rek. Wal yaqtarifu. Ak ngir nañu fàggu. Maa li nga xam ne. Hum ñoom muqtarifoon way fàggu lañ ko. Loolu ak loolu di leen ci ay bàkkaar rek. Loolu moo tax rek ñoom daal yàq képp daal. Mooy tax ñi indi naxaat rek. Su ko defee ñi nga xam ne gëmuñu àllaaxira. Da leen déggal. Da gëm seen waxi caaxaan yooyu. Da gën di ñeme bàkkaar rek. Ba gën a alaku rek. Ñoom musrikoona yi. Dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ko yow daal yaa ngi wax loo xam ne ñun xamuñ ko. Dama bëggoon daal, dañoo bëggoon daal. Ñi seet ci ahlul kitab aw nit. Ñu ñëw rek la suñ digganteeg yéen, buñ la xàttee ne yaa nekk ci dëgg. Ñun dañ la topp. Buñ la xàttee ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Ah, ñu xam ne rek yow yaa ñuy jaaxaane. Wax boobu musrikoona yi wax ko nag. Moom la ko borom bi di wax. Lu mu leen tee tontu. Mu ne leen afa xayrallaahi, ndax du loolu? Xamul xul de. Afa xayrallaahi. Ndax ku dul Yàlla. Abtaxi lay sàkku. Hakaman ci aji xatte. Man ku dul Yàlla may ko doxale sama diggante yéen. Loolu danaa ko def. Du ma ko def de. Xooxal diw sàngam pour mu xatte bay na na. Man ku dul Yàlla du ma ko doxale seen diggante. Afa xayrallaahi. A ndax damay sikk li ma nekk, dama leen di fekk ci li ngeen bëgg. Fa abtaxi may sàkku. Xayrallaahi ku dul Yàlla. Hakaman ci aji xatte. Loolu danaa ko def. Du ma ko def de. Wa huwa te moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne. Ndax loo ci tegu. Ansala wàcce na mu. Ilaykum jëm ci yéen. Alkitaaba alquran. Mufassalan mbir muy lu ñu fasale. Moo wàcce téere bii. Mu dikk ci man may leen ko jotal. Téere la bu xam ne leeral na lii dëgg. Leeral lii baatil, lii baatil. Leeral na xalaal. Leeral xaraam. Leeral na nu ñuy defaree àllaaxira. Leeral na li ko yàq lépp itam. Waaw, dégg nga. Leeral na xalaal, leeral xaraam. Leeral xaqu, leeral baatil. Téere boobu Yàlla wàcce ci ñun. Doy na xàtteem ci ñun. Wala dina ñi nga xam ne. Aataynaahum jox nañu leen. Alkitaaba téere. Te ñoom ñooñu ñu bëgg ne. Ñoo leen di xàtte. Ñooñu dey. Ya'lamuun danañ xam ne. Annahu naka alquran ji ngay jàng. Munzalun lu ñu wàcce la. Min rabbika mu tukkee ci sa borom. Te ñi ñu wax ne ñoo leen war a xàtte dey. Xam nañ ne téere bi ci Yàlla la baxoo. Ña sellal nangu nañ ko. Comme Abdullah ibnu Salaam ak gaay bi. Ñoom ne nangu nañ ko. Falaa takuunanna bal nekk mukk de. Minal mumtariina de bokk ci way sikk yi. Seen wax yi. Ba leen cee ji mukk de. Mel ni li nga xame. Fa nga ko sikk. Ba ko def de. Wata mat, mat na. Ah?
Wala takun bul nekk. Munasal lu ñu wàcce mi rabbika tukkee ci sa borom. Bi làq mi mooy lamboo dëgg. Fala takunanna bul nekk mukk. Minal mumtarin da bokk ci way sikk yi de. Da leen fekk ci li ñu wax nii. Mel ni fa nga hóoluwul li nga ame. Loolu ba leen ko may de. Ba leen ko may. Wata mat mat na. Kalimaatu rabbika bay baati sa borom. Xam nañu jàng kalima. Mooy alquran. Lépp mat na. Mat gi manki jiitu wut ko. Te asal la matee woon. Ñu jëlee ko ca mat ga. Jox la ko. Loolu rek dégg nga, mat gi manki jiitu wu ko. Ca asal la matee woon. Ñu jëlee ko ci mat gi. Jox la ko. Dégg nga. Wata mat mat na. Du mat goo xam ne manki fa ko jiitu de. Déedéet. Kalimaatu rabbika. Baati sa borom. Te mooy alquran. Mat na de sidqan mbir mum mu daa ji dëggal. Su dee masdar mu taxaw taxawaayu xaal. Muy saadiqatan. Waxaadalan ak mbir mum mu daa ji maandu. Taxaw taxawaayu haadilatan. Man nga ko déggee noonu. Ndax masdar buy nakira. A bari na lu muy doon xaal. Comme niñ ko jàngee ci naxwu. Wa masdarun munakkarun xaalan yaqa. Bi kasratin ka baxtatan zaydun tala. Comme niñ ko jàngee ci alfiya mën na tëddee noonu. Wala boog nga ne. Watammat mat na. Kalimatu rabbika. Sidqan ci dëggal. Lépp lum tëkkoo dëgg la. Lépp lum dale dëgg la. Waxadalan ak ci maandu. Xatte bu mu tëral itam maandu ci la ko teg. Bu santaane loola la. Bu xaayee loola la. Bu xattee lii kii noonu la. Bu xattee ci kaw kii loolu la. La mubaddila déet aji watt. Li kalimaatihi ñaal baati sama borom yi. Baat yi nekk baat yu mat nag. Bayee ko ci sa borom ñu jox la ko. Kenn ku ci mën a mankil dara. Wala ku ci mën a huutal lu fi nekkutoon. Du xam de. Yàlla koy wattul boppam de. Kenn mënu ci yokk dara. Kenn mënu ci wàññi dara. Kenn mënu ci soppi dara. Woo moom borom bi. As-samiu aji dégg la. Lépp lu ñuy wax. Al-alim aji xam la. Lépp lu ñuy wax. Ñoom kuffaar yi ci seen def gannaaw. Biñ xaraamalee médd. Dafa am lu ñu wax. Ñu ne lu waral nga rey ne li nga rey baax na. Li Yàlla rey nga ne baaxut. Lu waral loolu? Waaw. Yonent bi mu waxee ne médd fa xaraam. Dafa bokk ci lu ñu wax ñoom xéefar yi. Ñu ne yow nga rey ne baax na. Yàlla rey nga ne baaxut. Loolu mooy lan? Loolu moom la Alxuraan di tontu. Na ko wa in tuti boo toppee yow. Aksara man gën cee bëri ñaaña. Fil ardi nekk nañ ci suuf si. Xéefar yi xam ne ñoo fi ëpp. Boo déggee seen wax yi. Xéefar yi xam ne ñoo fi ëpp. Boo leen toppee. Yudilluuka ñu réeral la. An sabilillah. Wali diina Yàlla ji. Diina nit du ko tëral. Yàlla koy tëral. Affaire daganal ak xaraamal dut affaire xalaat. Dagan mu ngi topp daganal ak Yàlla rek. Xaraam mu ngi topp xaraamal ak Yàlla rek. Waaye di jëfandikoo xalaat naan lu tax nangam daganul. Loolu ku ko ci topp da ngay sànk, da ngay sànk. Ñëpp ci yéefar yi boo leen toppee dañ lay yàqal. In yattabi'uuna déet ñuy topp. Illa zanna ndare njortu rek. Li ñuy wax nii ci affaire naan Yàlla rey nga ne baaxut. Yow nga rey ne baax na. Yooyu ay seen foog foogi bopp rek la. Waaye du ne faa tëb dina war a génnee. Fa la leen dikkee de. Wa in hum déet ñoom. Illa yaxrusuun. Ndare danañu nattale. De nattale de génne ay fen képp lañ fi nekkee. Dégg nga, waaw, lu mooy nattale ay fen génne. Inna rabbaka naka sa borom. Huwa moom aalam aji xam la. Ñun may yadillu la ñuy jàng de. May yadillu. Aalam aji xam la. Man ku xam ne. Aalam bi maana aalim. Man mafoon la. Yadillu dana mu réer. An sabilihi walis diinaam. Ñi sànku xawuñ ci njub. Ñooñu Yàlla xam na leen. Woo moom Yàlla. Aalam moo leen gën a xam. Bil muhtadina ci way gindeeku yi. Wala aalam aji xam la mu. Bil muhtadina way gindeeku yi. Ki nekk ci dalaal ak ki nekk ci huda. Kum ci mën a doon Yàlla xam na ko. Ku nekk ci dalaal, lu mu bëri bëri wax, ci dalaal la nekk rek. Ki nekk ci huda, luñ ko songu songu, ci huda la nekk rek. Kon nag ñi nekk ci dalaal, bul nangu ñu yóbbaale la ci li seen waxi fen yi, xam dañuy nattale rek, teguñu ko fenn. Loolu bu ko nangu waay, bu ko nangu.
Wa in tuti boo toppee. Aksara man gën ci ay bëri ñaaña. Fil ardi nekk na ci suuf si. Xéefar yi xam ne ñoo fi ëpp. Boo leen toppee. Yudilluuka danañu la réeral. An sabilillah wali dina yàlla ji. In yattabi'una den ñuy topp. Illa zanna ndare njortu. Wa in hum te den ñoom. Illa yaxrusuun. Dara danañu nattale rek. Inna rabbaka naka sa borom. Huwa sa borom. Alam aji xam la mu. Man ku xam ne yadillu dana mu réer. An sabilihi wali diinaam. Wa moom borom bi. Alam aji xam la. Bil muhtadina way gindeeku yi. Kum ci mën a doon. Bu dajeeg moom. Dana ko fay. Kii dund ci dalal. Dana ko jox fay ga déggoog dalal. Kii dund ci hidaaya. Dana ko jox fay ga déggoog hidaaya rek. Loolu moo ci nekk. Fa kuloo na ngeen lekk. Mimma ci lu xam ne. Dukkira tuddees na. Ismullahi turu yàlla. Alayhi ci moom. In kuntum bu ngeen nekkee. Mu'minina de way gëm. Bi ayati ayay sama borom. Loo xam ne rendi nañ ko. Ka ko rendi tudd ca yàlla. Bu dee iman moo ne ci yéen. Li yàlla daganalal neen ko. Bu leen ko kenn yàqal. Ka ko rendi tudd na yàlla. Suba kon dana dagan. Mën naa am ab jullit la. Mën naa am ak ab kitaab yi la. Wala ka ko rendi tuddul yàlla. Ab jullit la. Waaye fa ko fàtte. Wala fa man da wax. Kon tur yàlla wa ca xol ba. Moom la ñoo doyloo. Su fekkee dafa tudd ku mooy yàlla nag. Wala fa ko bañ a wax nag. Kon tur wa nekk du ca xol ba. Kon du dagana, kon du dagana di dégg nga. Basmala ci masabu Malik. Ci booy rendi. Waajibatun ma sirri wal qudrati. Saqitatun ma hajsi wan nisyan. Haji su bu xamee wala nisyan. Gannaaw ab julli la dañoo doyloo turu yàlla bi ci xol bi rek. Kon dañ ko mën a lekk. Waaye su bañ xamee nag, kooku moom du baax, dégg. Wa ma ana lan. Lakum moo leen di ñeexal. Allah taakuloo bu den ngeen di lekk. Mimma ci lu xam ne. Dukkira tuddeef na ismullahi turu yàlla alayhi ci moom. Waqad fassala. Te mbirum borom bi fasale hoon na. Lakum ñeexal leen. Maa li nga xam ne harrama haramal na ko alaykum ci yéen. Illa ma dara lu xam ne. Uturitum lorof na leen. Loru lof na leen. Ilayhi jëm ci moom. Loo xam ne yéen ko rendi. Tudd ca yàlla. Ana lan mooy tax ngeen di ko bañ a jëriñoo? Te la xaraam ci yéen. Waxaloon nañ leen ko. Lu jiitu lii. Su ko defee fi ñu leen ko waxalee. Mu ngi ci saar wi, qul laa ajidu fii ma uhiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu. Ba aaya ba àgg foofu la. Su ko defee mën naa am àgg guñ fa. Waaye nag jiitu ci tartiib tegtalewut jiitu ci nusool. Loolu moo ca nekk, dégg nga? Jiitu ci tartiib tegtalewut jiitu ci nusool. Loolu moo ca nekk. Dafa am ñu ne liñ xaraamal fi ñu ko tuddee mooy suuratul maayida. Hurrimat alaykumul maytatu biñ jàng ci gannaaw. Waaye loolu du neex xam ndax maayida madaniya la. Saar wi makkiya la. Kon hatte bu ñuy leeralee Makka, naka la ñoo wax ne leeralooloon nañ ko? Te boobu yonent ci, te fiñ ko leeral de Madina, kooku neexul xam. Kooku neexul xam, moo tax daal nga ne daal fasala lakum ma harama. Aaya bi ci kanam daal moo ci sukkandekoo kaay. Moo gën a dëgër daal dëgg-dëgg, dégg nga. Waqad fasala, te mbir moom fasale na moom borom bi. Maa li nga xam ne harrama haramal na ko. Alaykum ci yéen. Mu ne mu ngi ci ayaay hurrimat alaykumul mayta. Waaye na hurrimat alaykumul mayta aya bi madaniya la. Te saar wi makkiya la. Te lii ñuy wax, wax dëgg dafa jiitu aya bi. Kon naka la ñoo waxee ne aya madaniya ci lañ ko jëlee? Kooku itam daal am mbir la. Kooku itam daal am mbir la daal. Kooku itam daal am mbir la. Teewul nag am na ñu ne jiitu gi ci tartiib. Comme moom la borom bi xamoon rek. Moom la tuddee jiital rek. Tax mu ne waqad fasala lakum ma harrama alaykum. Subaa mën na doon hurrimat alaykum almaytatu bu mu àgg noona. Gis nga ko. Illa ma ndare lu xam ne utturitum lorof na, loru lof na leen. Ilayhi jëm ci moom. Yañ waxoon ne xaraam na bu du lor. Te bu lor dikkee mu dagan. Yooyu jàngoon nañ ko. Loolu nag lu ngeen rendi bokkut ca de. Bañoo lu xaraam bokkut ca de. Dara mbali la yàlla daganalal nag. Ndég waxi koo xam ne du nitu dara. Lu nit ko dana ko def. Kenn waru ko def waay. Waaw. Wa inna kasiran, naka lu bari ci nit ñi. La yadilloona danañ réeree. Bi Bi ahwaihim, ci seeni bànneexi bakkan. Xam na ñoo xam ne seeni bànneexi bakkan moo leen di puus, di leen puus rek. Ñuy namax namaxi rek. Nee ñu may ñu tuuti waaye seen coow li. Nee ñu wàññi coow li. Wa inna kasiran, naka lu bari ci nit ñi, la yadilloona, danañu réeree, bi ahwaihim, ci seeni bànneexi bakkan rek. Am na ñoo xam ne topp seeni bànneexi bakkan képp rek lañ def ci daganal gi ñuy daganal médd. Bi xayri ilmin, ci loolu benn xam-xam muy sukkandiku. Li ñuy daganal médd ni naan Yàlla rey, teguñ ko ci benn xam-xam. Inna rabbaka, naka sa borom, hum sa borom, alam aji xam la mu, bil muhtadiina, way jàggati yi, ñii romb liñ leen daganalal da dem ci liñ xaraamal. Ñooñu Yàlla xam na leen ni mu xamee ñi xem ci liñ leen daganalal. Kum ci mën a doon nag, dana dajeeg Yàlla, gisaate maandu ba nga xam ne la borom bi tëralal ko. Wasaroo, na ngeen ba, wacci leen, zahira lismi, aji feeñi bakkaat, wa batinahu, ak aji nëbbum. Bakkaat baleen ko, boo feeñ bi ak boo nëbbu bi. Mën naa am arab dañoo bëggoon sina. Ñi nga xam ne ay surafa lañ leen a tuddee, dañ koy def waaye dañ koy nëbbu. Ñi nga xam ne ay niti aada lañ leen a tuddee, ñoom ñoo koy def te duñ ko nëbbu. Su boobaa nag ñu ne benn baaxu ci. Mooy maanaam wadaroo zahira lismi wa batinahu. Mën naa am loolu la. Wala arab yi dafa bokkoon ci seen aada nikaahul mahrami, lu mel nikaahul uxti, nikaahu bintul axi, ak façon yooyu dañ ko daan def. Loolu nekk lu bon, ñi de ko fisal. Kon mooy zahirul ismi, sina mooy batinul ismi. Mën naa am loolu la. Wala arab yi doo bokkoon ci seen aada, bu ñuy wër Kaaba gi yaramu neen la ñuy def. Góor ñi digg bëccëg lañ koy def. Jigéen ñi guddi la ñuy nëbbu di ko def. Léegi nag wëree Kaaba gi yaramu neen moom, kenn waru koo def. Def ko guddi, def ko bëccëg, yépp ci yem, lenn baaxut. Mën naa am loolu moo waral wadaroo zahira lismi wa batinahu. Fekk loolu moom sababu nusooli la rek. Waaye lépp lu bon fañ ko war a baax. Lu bon lu cër yi da def, zahirul ismi la. Lu bon lu xel yi da fas, batinul ismi la. Lu bon moom fañ ko war a ba rek. Qul innama harrama rabbiya al fawahisa ma zahara minha wa ma batan, ma zahara fil jawarihi wa ma batana fi damairi. Dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a bàyyi, dégg. Wasaroo, na ngeen bàyyi, zahira lismi, aji feeñi bàkkaat, wa batina, ak aji nëbbum. Inna lasina, naka ñi nga xam ne, yaksiboona, danañu fàggu, alisma, bàkkaat, zahirul ismi la wala batinul ismi la, waaye bu mu ci mën a doon, ña koy def, sayujzawna, xesi na leen a fayees ca àllaaxira, bi maa, ci li nga xam ne, kaanu, nekkoon nañu, yaqtarifoona, di ko fàggu. Bàkkaat boobu ñuy fàggu, su leen ko Yàlla jéggalu, bu àllaaxira danañ dajeeg fayam, ak lu muy métti métti ci ñoom, ak lu mu leen di soof soof, fekk ñoo ko liggéeyoon de. Kon daal lu li leer mooy wattandeku lu bon rek, ba ko xeebee nen nag. Inna Allaha xabaa salasatan fi salasatin. Ñu ne Yàlla dafa denc ñetti yëf ci biir ñetti yëf. Xabaa ridaahu fi taatihi. Topp Yàlla ci lañ denc ngërëmal Yàlla. Kon lu baax lu mën a do rek, jarul xeeb, mën na koo jur. Wa suxtahu fi maasiyatihi. Sànjam Yàlla ci mooy Yàlla la laxasu. Kon lu bon lu mën a doon rek, soo yeboo nga de ko daw, gannaaw mucc ñor na la. Wa waliyahu fi xalqihi. Tànnee fo mooy waliyum, ci biir nit ñi la ko def. Kon koo dajeet, delaan ak moom ci yar ak teggin rek, loolu moo baax. Dégg nga? Inna Allaha xabaa salasatan fi salasatin. Xabaa ridaahu fi taatihi, wa suxtahu fi maasiyatihi, wa waliyahu fi xalqihi. Noonu la demee, dégg nga? Wala taakuloo, ba leen di lekk, mimma, ci lu xam ne, lam yuskar, tuddeefut, ismullahi, turu Yàlla, alayhi, ci moom. Loo xam ne fa dee te deewut ñu tudd ca Yàlla, ndax fi medd kenn rendiwu ko, ba leen ko lekk de. Wala ka ko rendi fa tudd ku mooy Yàlla, loolu ba ko lekk de, ba leen ko lekk de.
Wa innahu naka lekk loolu. Nga xam ne lam yuzkar ismullahi alayhi. Lekk loolu. La fisqun génn ak topp la de. Mbon dëgg la de. Wa inna sayatiina. Seytaane yi nag. Ñii jéem a daggeante yéen. Ci naan yàlla rey nga ne baaxut. Yow nga rey naan baax na. Seytaane yooyu le. La yooxoona danañu wax yu mooy danañ jaxase. Ilaa awliyaihim jëm ci seeni xej yi. Lii jaadilookum ngir nañ daggeante yéen. Xéefar yi di jéem a daganal médd yi ñuy wax ni de ko coow ak yéen. Ay wax yu sayaatini la rek. Seytaane moo leen di caaxaane. De leen foxee rek. De dugal lu dul dëgg ci seeni xel. Ñuy gën di sànku rek. Loolu rek la de. Dégg nga. Xéefar yi. Daggante gi ñuy daggante yéen. Di jéem a daganal médd yëpp wax yu sayaatini la rek. Ay saytaane ñoo def waxee seeni xel. De jël ay caaxaan de ko ca dugal. Pour nañ gën a sànku, nañ gën a ala ko rek. Wa inna sayatina naka saytaane yi. La yuuxuuna danañu wax yu. Mooy danañ jaxase. Ila awliyaihim jëm ci seeni xej yi. Te mooy xéefar yi. Li yujaadilookum ngir nañ daggeante yéen. Waaye wa in ata'tumuhum bu ngeen leen toppee. Ci daganal médd. Innakum naka yéen. La musrikoona way bokkaale ngeen. Waaye bu ngeen ko toppee, bu ngeen leen toppee, kon jaamu seytaane ci ngeen jëm. Lii seytaane dugal ci xel yi, ku ko ci topp, moom nga jaamu. Soo jaamu ku dul yàlla nag, sirku dikk na de. Waaw. Dégg nga. Lii seytaane di dugal ci xel yi, ku ko ci topp, seytaane ngay jaamu. Soo jaamu seytaane nag, sirku dikk na. Moo tax wa in ata'tumuhum, bu ngeen toppee awliyaawu seytaane yi, wala ngeen topp seytaane yi, innakum naka yéen, la musrikoona, way bokkaale ngeen. Abu Jahlin ak Hamsatu ibnu Abdil Muttalibi, bay taxu yonent bi, dafa am ñu ne ay bi ñuy jàng, ci ñoom ñaar la fàqee ko. Abu Jahlin moo jël neefare sànni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, neefarew daaba. Fekk Hamsatu ibnu Abdil Muttalib, bay taxu yonent bi, mu ngi rëbbi ba ñëw. Bi mu gisee liñ def yonent bi, te yonent bi di doomi mbokkam, donte moom duggut ci lislaam, loolu moo ko naqadi, mu jël xala gi mu doon rëbbee, dóor ko Abu Jahlin. Bi mu ko ko dóoree, mu ne ko kii heure bu ne mu ngi wax ci suñu yàlla yi lu ñu neexul. Dañu dof loo. Mu ne ko yéen a ko gën a dof. Yéen ñi jaamu lu dul yàlla. Su fekkee loolu moo leen naqadi, man damay tuub ànd ak moom. Wa ashhadu an laa ilaaha illa, loolu moo nekk cosaan li. Moom njëlbeen li, affaire xam yi moo ko dugaloon ci dugg ci lislaam. Bi mu duggee nag leer ak yàlla dikk nag. Su ko ñaar ñooñu nag lay wax niñ wuutee. Awa man ndax koo xam ne kaana nekkoon na mu mayitan de mel ni koo dee. Ndax xéefar la woon. Koo xam ne xéefar la woon. Xam ne dund bi tane wut dee. Fa ahyaynaahu. Ñu dekkal ko. Ñu jëlee ko ci kufru. Yóbbu ko ci imaan. Mu door a am xayaatu bi nga xam ne xayaatun abadiya lay do. Wa jaal naa te ñu defal. Lahu ñeexal ko. Nuuran leer gu xam ne yamsi dana mu doxee bihi ci moom finnaasi ci biir nit ñi. Ñu defal ko leer gu man di settantalee. Ba lu dul dëgg du ko nax. Ak loolu lu mu bëri bëri ci nit ñi. Ndax koo mel noonu le ni ki Hamsatu. Kaman mu ngi mel ni koo xam ne masaluhu meloom daal. Mooy moom daal. Fi zulumaati mu ngi ci lëndëm yi rek. Laysa bi xaarijin. Du mu aji génn. Minhaa ci lëndëm yi. Moo ko nekk ci biir lëndëm de tëmax tëmax yi dañ ñam. Loolu du ñam de. Xam nga ne Hamsatu Abu Jahl xemuñ de. Xam nga ne Abu Jahl nag Ammaar xemuñ de. Xemuñ de. Xemuñ de. Xam nga Umayyatum na Xalaf ak Bilaal. Xam nga xemuñ de. Xemuñ de. Koo nekk ci leer. De gindee ko ca leer ga. Léppam di njëriñ. Ak koo nekk ci lëndëm. Di tëmax tëmax yi. Léppam de kasaara. Dañ ñam. Xemuñ de. Awa man ndax ku xam ne kaana nekkoon na mu mayitan de aji dee ci kufru. Koo xam ne comme ku dee la woon. Ndax yéefar la woon. Dund ba amul njëriñ. Fa ahyaynaahu. Ñu dekkal ko. Mooy ñu indi ko ci njub. Dund bi doog a am njëriñ. Wa jaal naa te ñu defal. Lahu ñaal ko nuuran leer. Bu xam ne yamsi dana mu doxee bii ci moom fi naasi ci nit ñi. Ñu defal ko leer goo xam ne tax na fu mu mën a toll de settantal. Lu dul dëgg du ko jël.
Ndax kooku kaman mu ngi mel ni koo xam ne masaluhu moom masal bi daanaka mu xama la, luñ fi bind la di ko jàng, waaye kaman huwa rek la. Kaman dafa mel ni koo xam ne masaluhu moom daal fi zulumaati mu ngi ci lëndëm yi rek, laysa bi xaarijin du mu aji génn minhaa tukkee ci lëndëm yi. Du xemuñ de. Mu ne kadalika ni ñu rafetalee jullit ñi imaan bañ gëm xattan ci lool. Jullit ñi ni ñu rafetalee imaan bañ gëm xattan ci lool. Zuyina la rafetalee feet lil kafirina ñaal xéefar yi maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaamaloona di ko jëf. Xéefar yi itam nag seen kufru giñ nekk noonu la doonee loo rafet ci ñoom de. Seen kufru giñ nekk noonu la doonee loo rafet ci ñoom. Jullit ñi topp Yàlla gi, Yàlla leen ko rafetalal. Seytaane du ca dara. Buy xéefar mooy Yàlla gi, mën naa xam Yàlla leen ko rafetalal. Ndax moo ko bind, moo leen bindee ñàkk xel gi tax gisuñ ñaaw gi. Dégg nga? Mën naa am seytaane moo leen ko rafetalal, ndax moo leen jaxase ba gisuñ ñaaw gi. Rafetalal kasaalika zuyyina lil kaafiriin maa kaanu yaamaluun. Tasyin bi boo ko askanee borom bi, mooy moo leen bindee ñàkk xel gi tax mënuñoo gis ñaaw ak kufru. Boo ko askanee seytaane, mooy moo leen nax ba mënuñoo gis ñaaw gi. Loolu la rek, dégg nga. Boo ko askanee borom bi xalqu la, boo ko askanee seytaan waswasa la. Noonu la demee rek, dégg nga. Su yina bi ku ci nekk dañ koy askanee. Mu ne wa kadalika, naka noonu le ni nga gisee dëkk bi di jàggihante, di daggihante yow, maanaam ñii wax ne ñooy magi dëkk bi, firteelu daggihante yow. Wa kadalika niñ defee magi dëkk bi, ñu ne ñu bon ñi kilifaay dëkk bi, niñ defee kilifaay dëkk bi, ñuy ñi weddi yow, ñii la weddi. Jaal naa la ñu def fii kulli qaryatin ci bépp dëkk, mujrimiha ña ca jeng, akaabira ñuy ñu mag ña. Dëkk boo dem ñaare rek, bu fa yonent xootee rek, ñañ wax ne ñooy kilifa ya, ñooy xamee ndëng tega, ndax ñooy xamee rëy bañ a nangu. Boo ko firee noonu, maanaam mi dana leer lool. Waaye ndax firi yi nag naxwu dana ko nangu nag, loolu mooy laaj set. Waaye soo ko firee noonu nag moom, maanaam mi dana leer. Waaye ndax firi yi nag naxwu dana ko nangoom ne, loolu moom moo aajo seet. Waaw. Wa kadalika naka noonu le jaal naa la ñu def fii kulli qaryatin ci bépp dëkk, mujrimiha way jéngi dëkk ba, muy mafoon jaal naa mu njëkk, akaabira dañu mag ña, muy mafoon mu ñaareel mi. Dafa jiitu, muy taqdim ak taaxiir moo ci am. Soo ko jàppee noonu, maanaam moom dana leer. Waaye mbiru afalu tafdil nag, bu xam ne mujarrad la, nekk nakira nga di ko jam xool, ak itam amul min. Loolu mooy li haajo lijjanti. Gis nga bu baax a baax. Su boobaa nag, waxuñu dara ci nasu bi, ndax Alquran nii rek la war a tëddee. Waaye ndax firiin wi jaadu naam jaaduwut, loolu la ñuy lijjanti. A xam ne ay li solo te dégg. Dafa am ñu ne akaabira dafa laaf jëm ci mujrimi. Ñu ne jaala bi dafa am duut jaal tegtale wu tasyir, dafa tegtale tamkiin. Ñu ne jaala bi tegtale wu tasyir, dafa tegtale tamkiin. Kon boy firee noonu danga naan wa kadalika naka noonu niñ defee fusaaqu Makkata, muy ñu mag ñi, jaal naa la ñu saxalee, la ñu dëgëralee, fii kulli qaryatin ci bépp dëkk, akaabira mujrimiha way magi way jeng seen. Xëy na bon noonu nga koy war a firee daal. Dégg nga. Dëkk boo dem daal, su fa yonent wootee, ñañ wax ne ñooy xootamaa yi, ñooy faree bañ ga. Bu ko defee ñeneen ñi topp leen ca. Liyam kuro ngir nañuy fexee rek. Fiihaa ca dëkk ba. Ñoom borom doole yooyu suñ bañee nag, dañoo duñ xem ci bañ. Waaye dañoo nekk di wëññi nit ñi pour bu ñu ànd ak yonent yooyu. Waaye wa maa yamkuruuna, den ñuy fexeel nag, illa bi anfusihim, ndara ci seen bopp. Waaye xootamaa yooyu le, Weddi yonent da jéem a fexe bu nit ñi topp yonent boobu. Li ñuy def, defuñ ko yonent ba. Seen bopp rek lañ ko def. Ndax la mooy wàññi, ci seen kaw lay dal. Wa ma yasuruun, te xamuñu loolu, te nag xamuñ loolu. Abu Jahlin nee na moom daal, nangu na yonent bi daal yonent la. Loolu daal moom munu ko nangu daal, loolu daal moom munu ko nangu. Banu Qusay ñoo xam lii, ñoo xam lii, ñoo xam laa rek. Ñoo xam xalaada, ñoo xam liwaa, ñoo xam qiyaada, ñoo xam nangam ba ci nubuwa ñi xam ko. Loolu moom munu koo nangu. Moom daal ñim dëkk su amul yonent, moom du ma nangu ne Seydina Muhammad yonentam la. Moom lay wax ne wa iza jaa'athum, bu leen dikkalee ñoom kufaar Makkata yi, ayatun, mandarga buy tegtale dëggal ak yonent bi. Suñ gisee aaya, xaaloo dañ naan, lan nu'mina, duñu ko gëm de. Hatta nuuta, ndare boo joxeef nañu, misla maa, kem li nga xam ne, uutiya, joxeef na ko, rusulullahi, yonent Yàlla yi. Su ma duul yonent, du ma gëm yonent. Loolu mooy wax yi. Waaw, xamuñ dara, duñ nit dara. Waaw, dégg nga. Suñ xamul yonent, du ma gëm ne kii yonent la. Loolu mooy lan? Xeexee weddi yonent mooy lan? Te lu baax, xeexee weddi yonent mooy lan? Te lu jëm ci sa toroxaande jar na daw. Jaru ko. Jëm ci sa toroxaande jarul daw. Te loo ko baax, xeexee weddi yonent mooy lan? Li ngay xeexee dañ cee toroxee yow rek. Lu muy doon xam nga fi doo di nit rek la. Wa iza jaa'athum, bu leen dikkalee, ayatun, mandarga buy tegtale dëggal ak yonent bi. Xaalu, dañuy wax ne, lan nu'mina, ñun duñu ko gëm de. Hatta nuuta, ndare boog joxeef ñu, misla ma, kem li nga xam ne, uutiya, joxeef na ko, rusulullahi, yonent Yàlla yi. Mel ni Yàlla bu yónni nit, ñoom la jaa diisu. Mel ni Yàlla dañ ko naan defal nangam. Moo tax ne Allahu borom bi, alamu, aji xam la mu, haysu yaj'alu, fu muy def, risalaati, ay risalaam. Borom bi ka moo yónni, duut ñoom ñoo koy xelal de. Duut ñoom ñoom lay neex de. Kam ko xeyale, kooku lay yónni. Kër gu mën a dëkk, moo ko xeyoo. Ku ko xeyoo, foo mën a bokk, xeyoo wuloo ko. Loolu moo ci nekk. Sa yusiibu, xel si nay jot. Alladina, ñi nga xam ne, ajramu, jeng nañ. Waaye ñi wax wax ji, comme Abu Jahl nag ñi ko demee, dana leen jot de. Saxaarun, toroxaande. Indallahi, fa Yàlla. Toroxaande moo leen a xaar amaamallah. Wa adabun, ak mbugal. Sadidun, mu da aji tat. Ak mbugal mu metti. Bi ma kaanu, ci seen ak nekk. Yamkuruuna, de fexe. Seen pexe yi ñuy def, da jéem a wëññi nit ñi ci topp yonent bi. Banaan buñ amul yonent ñun duñ ko gëm. Loolu toroxaande moo leen ciy fekk. Ak mbugal mu metti. Nagam kera Badar nu mel? Keroog Badar nu mel? Toroxaande ga dikk na de. Mbugal ma dikk na de. Mu ne sama borom moo di jubal ku ko neex. Mu def ci sa xol leer. Xol bi hubbeeku. Dëgg mën caa dugg. Nga gëm ko. Ku ko neexee mun, ku ko neex mu naj sa xol mu xat. Dara du ci dugg. Maanaam fa man yurid, ku nam mana, Allahu Yàlla, an yahdiyahu, ba mu gindit ko, yasrah, dana hubbi, sadrahu, dënnam, lil islaami, ci xomatu, ci lislaam. Sama borom kum namm ci moom gindi, mooy hubbi dënnab kookale. Lislaam dugg ca. Maanaam mooy def ca dënn ba leer. Ba borom gis dëgg muy dëgg. Mu topp ko. Loolu mooy maanaam sarhu sadri bi. Waaw, mooy def ca dënn ba leer. Ba borom gis dëgg. Xam ne dëgg la. Nangu koy topp. Loolu mooy maanaam hubbi gi. Loolu rek lañ ci jublu. Dégg nga? Wa man yurid, ku namm na moom borom bi, an yudillahu, ba mu réeralat ko. Waaye kum namm réeral, yaj'al, dana mu def, sadrahu, dënnam, dayiqan, mu de aji xat, harijan, de aji xat. Waaye koo xam ne daf ko namm sànk, dënn bi day xat a xat. Dara dara du ci dugg. Mooy leer buy tax xol bi hubbeeku, mën a gis dëgg, du ko xam de. Dégg nga? Abdullah ibnu Abbas wala Seydina Omar radiyallahu anhu dafa mos a toog ak ab arab yi. Xam nga ñoom ñu dégg arab lañ. Jàng aaye bi. Na ko yéen xasara dayiqan harijan. Mu ne ko yéen lu ngeen a wax harij? Loolu la wax arab yi bi. Yéen lu ngeen a wax harij? Mu Mu ne ko mooy xàll boo xam ne garab yi fa ñuy tëqalantoo ba dara du cay mën a dugg. Garab yi dañuy sësaloo ba kenn du cay mën a dugg. Mu ne ko waa xolab yéefar noonu la mel. Waaw, leer du cay mën a duggee nen. Ka annama yasahadu, daanaka dana mu héeg fi samaa'i ci asamaan. Soo ko tuddee liimaan, na muy méttee ci moom, dafa mel ni boo ko noonu héegal ci asamaan si, ni mu méttee ci moom rek. Ka annama yasaadu, daanaka dafa mel ni day wute héeg sax. Yatasaadu la, taw tafaala bi dañ ko soppi saat. Saat daante muy yasaadu, moo waral ñaari saat yi da ñaari saat day daje. Fi samaa'i ci kaw. Kadalika naka jëf googu daal. Noonu nga gis ñi xatale xolam kiñ namm ci moom dalal. Yaj'alu lay defee. Allahu yàlla. Arrijsa mbugal. Ala ladina ci ñi nga xam ne. La yu'minuuna du ñu gëm. Ñi nga xam ne iman nekkul ci ñoom daal. Nii la yàlla di xiiree lëndëm ci seeni xol. Bu ëllëgee muy mbugal rek. Fii ci àddina wala fële ci àllaaxira. Gis nga ko baax a baax. Ba tey muy wax ak yonent bi. Ne ko wahaasa lii nga de jàng diina ji nga nekk. Wahaasa lii nga nekk. Diina ji nga nekk. Siraatu rabbika mooy yoonu sa borom de. Mooy diinay sa borom de. Mustaqiman mbir moom mu daa ji jub. Diina la ju xam ne nag benn dëng-dëng day nekku ci. Koo xam ne bëgg nay jub dëgg day, lii nga nekk ci lay nekk. Wa hada lii nga nekk. Te mooy sa diina ji. Siraatu rabbika mooy yoonu sa borom. Mustaqiman ñoom yoon wa daa jub. Borom bi ne qad fassalnaa fasale nañ al ayaati mandarga yi. Mandarga yi tegtale dëgg leeral nañu ko. Li qawmin ñaal aw nit. Yadakkaruuna ñooñ danañu waadu. Képp ku nam ma waadu daal. Ayaat yi nit mën a waadoo. Moom wane nañ ko. Lahum ñeexal na leen. Ñoom ñooñu nga xam ne yadakkaruuna. Ayaat yi ñëpp lañ ko wan. Waaye ñii waadoo ci jëriñu moo tax. Lahum ñeexal na leen. Ñoom ñooñu nga xam ne yadakkaruuna. Ñeexal na leen daaru salaami kër ak mucc. Te mooy hajjana. Mooy daaru salaam. Léppam salaam la. Udxuluha bi salaamin. Ndax du lool la. Salaamun alaykum bima sabartum. Wa tahiyatuhum fiha salaam. Ak lu mel ni la yasmauna fiha laxwan illa salaama. Lépp salaam la, lépp salaam la. Loolu moo tax mu tuddee ko daaru salaam. Waajaayu dugg wi salaam la. Boo àggee dajeeg malaaka yi salaam la. Seen dajee ñoomu neen salaam la. Seen digganteeg seen borom salaam la. Lépp salaam la. Moo tax ñu naan ko daaru salaam. Gis nga ko baax a baax. Te bu ko alquran udxuluha bi salaamin. Gis nga ko. Salaamun qawlan min rabbir rahimin. Wa tahiyatuhum fiha salaam. La yasmauna fiha laghwan illa salaama. Salaamun alaykum bima sabartum. Yëpp yaa ngi koy gis. Kon lépp salaam la. Loolu moo tax ñi koy daaru salaam. Inda rabbihim fa seen borom. Ñoom ñooñu nga xam ne waadoo nañ ci ayaat yi. Bu ëllëgee ñooy xam hajjana fa yàlla. Hajjana mi nga xam ne léppam salaam la. Ba tax ñaan daaru salaam. Wa huwa moom borom bi. Waliyuhum mooy ki méngoo seen mbir de. Moo leen a taxawu fii ci àddina. Moo leen a taxawu fii ci àllaaxira. Bi maa ci li nga xam ne. Kaanu nekkoon nañu. Yaamaloona de ko jëf. Te loolu li leen ko jural mooy seen jëf yu baax yi nga xam ne ci lañ nekkoon. Su ko defee ci mbiru yawmal qiyaama, ci diggante nit ñi ak jinne yi, ak diggante jinne yi ak nit ñi ànd ak ñoom ci njubadi, mbir ma ne mooy tëddee, moom lay wax. Diggante jinne yi ak nit ñi ànd ak ñoom ci njubadi, mbir ma ne mooy tëddee, moom lay wax. Mu ne wana nga tudd yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yawma naxsuruhum, bis baa des nañ pang, bis baa danañ pang bi ndefi jamii'an bi muñ dem mboole. Waxalal nit ñi bis bi nga xam ne buñ ci àggee ñépp dañ leen dajale. Muy nit ñeeg jinne yeeg malaaka yépp. Subaa dañ wax ne yaa maasaral jinni, e yéen mbooloom jinne yi, qad istaksartum, bari loon ngeen réeral de, minal insi ci nit ñi.
Dañ leen wax su boobaa ne: yéen jinne, ah, bari na nit ku ngeen sànk de. Dugal ko ci jaamu lu dul Yàlla. Dañ leen wax loolu. Yaa ma'saral jinni, e yéen mboolem jinne yi. Qad istaksartum, baril ngeen réeral de. Minal insi, ci nit ñi. Bari na nit ñoo xam ne sànku woon nañ ci àddina. Te yéen a leen sànk de. Ànd ak yéen ci njubadi goo xam ne yéen a ko dugal ci seeni xel. Su ko defee nit ñi nga xam ne ñoo toppoon jinne yi nag, lu ñuy wax bu Yàlla waxee lii? Mu laa ne waqaala, dal di wax. Awliyaahum, xëy ji jinne yi ña leen toppoon. Minal insi, ci nit ñi. Subaa nit ñi leen toppoon dañ naan: rabbana, e yow suñu borom. Istamtaa, bànneexu na. Baaduna, lenn ci ñun. Bi baadin, ci lenn. Topp sago gi ci àddina. Ñun xamee woon nañ ca suñuy bànneexi bakkan. Ndax jinne yi dañu daan rafetalal yëfi bakkan. Ñu topp ko. Xam ca bànneexu bakkan. Su ko defee ñoom itam ñuy bégee ne ñooñu seefe. Ñu dugal ñu dugg ca. Comme ci mara do daal xamoon na la dëppoog bànneexu bakkanam ca morom ma. Muy ñun. Ñu noon jëfandikoo yëfi sago. Ak ñoom. Jàppoon nañ am nañ ñun kilifteef ak moomeel. Nii de lañ nekkee woon ci àddina. Léegi nag topp koo war da topp. Ak digle loo war da digle. Ndax njëriñ mën na jaame. Wa balax naa, jot nañu nag. Ajalanaa, suñu dig. Alladi, dig bi nga xam ne. Ajjalta, digal nga ko. Lanaa, ñaal ñu. Xapp bi nga xam ne nag moom nga ñu xappaloon. Ne ci ngay réglé suñu diggante. Mu yawmal qiyaama. Xasi nañ ci tey. Kii wax lii ci nit ñi, wax lii. Rëccu ak méttilu moo leen tax di wax. Wa qaala, borom bi wax leen ci làmmiñu malaaka yi ne annaaru, safara daal. Qaala, borom bi wax leen ci làmmiñu malaaka yi ne annaaru, safara daal. Maswaakum, mooy seen saxuwaay de. Borom bi ne gannaaw njubadi daal ngeen fi nekkee woon. Ba loolu ngeen féetee. Moom de waaye xañam njubadi ngeen di xañee de. Moom daal yéen ñi doon topp ak ñi ngeen doon topp, yéen ñëpp safara ngeen jëm de. Qaala, borom bi wax leen ci làmmiñu malaaka yi. Annaaru, safara. Maswaakum, mooy seen saxuwaay de. Xaalidiina, mbirom ngeen di way bel. Fiihaa, ci safara bi. Sawaru da ngeen ci sax. Illaa maa, ndare lu xam ne. Saa soob na ko ci waxtu. Allahu Yàlla, xanaa leen ni waxtu rek. Dafa am ñu ne ñii nekk safara, léeg-léeg buñ leen bëgg a naan ndox mu tàng, dañ leen a génne yóbbu leen ci barab bu xam ne sedd bi day métti. Ba jógee foofa dellu safara moo leen di gënal. Yéen fa nandal ndox mu tàng tàng. Diir boobu ñii génn. Deneen foofa ñii leen nandalee. Moo tax ñu illa ma sha Allah. Mooy summa inna marjaahum la ilal jahimi. Xam nañu ne de illa ma sha Allahu firi hun ne fa ñoo dem ba ca kanam ñu génn ca. Waaye dugg gi fa am fu mu dalee. Dagg ci bopp bi rek. Moom lañ jàppee comme dagg ci car rek. Xan illa ma sha Allah. Ñu ne duut bu ñuy dem ba ca kanam ñu génn ci. Waaye dugg gi moo am fu mu dalee, duut ne ci asal lañ fa duggoon. Léegi nag dagg gi ci bopp bi rek moom lañ jàppee comme dagg ci car rek. Illa ma sha Allah. Dafa am ñu loolu la ñu wax daal. Annaaru, safara. Maswaakum, mooy seen saxuwaay. Xaalidiina, mbirom ngeen di way bel. Fiihaa, ci safara. Illa ma, ndare lu xam ne. Saa soob na ko Allahu Yàlla ci ay waxtu. Inna rabbaka, naka sa borom. Hakimun, aji ñaw la ci jëfam. Alimun, ku xam mbiri bindee fii la. Ni nga gisee mbir yi demee nii, noonu rek la. Wa kadalika, naka noonu le. Ni nga gisee honsatul insi ak honsatul jinni lënkoo hee nii. Nu walli la ñuy méngale. Ba'da zaalimiina, lenn way tooñ yi. Ba'dan, lenn. Mu ne ni nga gisee li mu amee ko ci diggante nit ñi ak jinne yi. Même nit ñi ci seen bopp sax, seen njubadi gi lonkante googu day xam. Dañ ciy toppante, dañ ci yóbbuwaale hante. Suñ demee nag ci àllaaxira, su Yàlla dikkee sañ-sañam, ka doon yóbbuwaale, kañ doon yóbbuwaale, ñoo de bokk xaala ku gi rek.
Wa kadalika, naka noonu le, ni nga gisee ñi jël jinne yi, mel ni dañoo xam ci nit ñi sañ-sañ, ba di leen réeral, da leen mooy loo Yàlla. Nu walli la ñuy méngale ba'da zaalimiina, lenn way tooñ yi, ba'dan lenn. Même nit ñi ci seen bopp sax, yenn mooykati Yàlla yi, lonkante googu dañ koy xam. Bi maa kaanoo, ca lañ nekkoon, yaksibuuna, di ko fàggu ci mooy. Tubaab bu ëllëgee ñooy bokk toroxaande gi rek. Muy wax ak nit ñi ne yaa ma'saral jinni, ay yéen jinne yi, wal insi, ak nit ñi. Alam yaatikum, xanaa dikkalul leen woon de, rusulun, ay yonent, minkum, yu bokk ci yéen. Maanaam nit ñi ak jinne yi suñ leen boolee ab yonent. Kon nit ñi ak jinne yi soo leen boolee ñoo xam nañ yonent. Waxuñ ne yonent ab jinne dafa am. Waxuñ loolu. Du yónni woon nañ ci yéen ab yonent? Wala boog yonent jinne yi danañ xam sax. Waaye ci yonent nit ñi la ñooy jëlee. Comme gaa yooyu jinne nasiibiina yi. Biñ déggee yonent bi di jàng alquran, te ñu dem dexee seeni bokk, di leen woo ci diina. Lu mën a xew daal, borom bi tabaraka wa taala boole na nit ñi ak ñu xam ne buñ leen déggalee danañ jubal. Boole na jinne yi ak ñu xam ne buñ leen déggalee danañ jubal. Dañ leen woon xanaa xamu leen woon ay yonent yoo xam ne yaqussuuna, danañu jàngat, aleykum, ci yéen, ayaati, samay aaya, wa yundiroonakum, te danañ leen ragalloo, liqaa yawmikum, dajeeg seen bis, haasa bii. Bu bis penc jotee, borom bi dana wax nit ñi ak jinne yi ci làmmiñu malaaka yi, ne leen xanaa xamu leen woon ab yonent de, boo xam ne xooxoon na leen ci Yàlla, wan leen ni ngeen war a jaamoo, tuddoon na leen bis bi, ragal loo leen mbiram. Dana laaj nit ñi jinne yi loolu. Dégg nga? Liqaa yawmikum, dajeeg seen bis, haasa bii. Qaalu, ñu tontu ne, ah, shahidnaa, seede nañu de, ala anfusina, wara suñ bopp. Ah, yonent de xamoon na te jotaloon na de. Yawmal qiyaama borom bi dana woo nit ñi ak jinne yi, ne leen du xamoon ngeen ab yonent bu leen jotaloon samay santaane ak samay aaye, tuddoon leen bis bi, ragal loo leen mbiru bis bi? Ñu ne ah kay, xamoon na de, jotal na de. Borom bi ne wa xarrathum, nax na leen, alhayaatu, dundu, adduniya, ba daa jegeen ci jeex. Yonent ba fa gëm ko doon xamee njëriñ, bañ fa tolloo, addina moo leen naxoon. Ñi weddi yonent ba. Moo tax buñ dikkee ba tey bis penc, gëm xamatul njëriñ. Ku gëmit du la tax a mucc de. Wa shahidoo, seede nañ, ala anfusihim, ci seen bopp, ne annahum, naka ñoom, kaanoo, nekkoon nañu, kaafiriina, da ay xéefar. Ñoo seedeel seen bopp ne ñoom ay xéefar lañ. Bul wax ne shahidna ala anfusina. Wax nañ ko léegi. Kon jarul nga ne wa shahidoo ala anfusihim, ndax benn lañ, bal wax loolu. Gis nga, shahidna ala anfusina, ñoom ñoo nangu de wax lañ def. Loolu la. Loolu lay liggéey. Wa shahidoo ala anfusihim, borom bi moo leen koy ŋàññee ne seede nañ seen bopp lu muy kéefër de. Kii i'tiraaf la, kii dëmmu la, bokkuñ luñ leen soxla. Kon du takraar, kon du takraar. Xam nga loolu baax a baax. Alxuraan du waxu caaxaan de, du waxu caaxaan de, bokk la yéen ne dégg, du waxu caaxaan, dégg nga. Mu ne saalika, loolu nag, yónni gi ñu yónni yonent yi, mooy an naka luy mbir. Lam yakun, nekkut de, rabbuka, sa borom, muhlikal qura, de aji halak ñooñ dëkk, bi zulmin, ma de aji halak dëkk, maanaam ñooñ dëkk rek, bi zulmin, ci tooñ yuñ def, wa ahluha, te ñooñ dëkk ba, xaafiluuna, way sàggan lañ. Borom bi baaxoo halak benn dëkk ndeg njubadig waa dëkk ba da def, te du dafa hebal ab yonent, mu xaaye leen seen lu bon la, xiir leen ci seen lu baax la. Loolu mooy sunnatullahi. Sañoon na nag ab dëkk nekk ci njubadi, mu halak leen.
Te du fa yebal yonent. Sañoon na ko. Su ko defoon, du ko teree doo maandu. Ndax lim moom ci la def lim soxla rek. Suba loolu lay dox. Waaye ni mu tëralee nag, mooy aw nit moom du leen xalak te yebalut ñoom ab yonent. Su yebalee ci ñoom yonent ba, ña nangul yonent ba, ànd ak yonent ba mucc jëriñu rek. Ña bañal yonent ba, ña xalak leen ndax lañ weddi yonent ba rek. Mën naa am loolu lañ ci jublu. Moo tax ne saalika loolu nag, yónni gi ñu yónni yonent yi, an ngir naka luy mbir, mu ngi fàqee ko ci luy mbir. Lam yakun nekkut rabbuka sa borom, muhlikal qura, daaji halak ñooñ dëkk, bi zulmin ci tooñ yu baxee ko ci ñoom. Wa ahluhaa te waa dëkk ba, xaafiluuna, way sàggan la, yónni wut ñoom yonent. Wali kullin ñaal na képp nag ci ñiy liggéey. Kii def lu baax ak kii def lu bon, ñoom ñëpp ñaal na leen darajaatun ay darajaay fay. Mimma ci li nga xam ne amiloo jëf nañu ko. Mu ne jëf yi ni mu wuutee tolluwaay, noonu la fay yi wuutee tolluwaay. Ñi rafetal xemuñ ci rafetal, kon du ñu am ay daraja ci fay. Du xem ay daraja ci fay. Ñi ñaawal xemuñ ci ñaawal, kon duñ xem itam ay darakaat ci fay. Daraja ci xiw lañ koy jëfandikoo. Buy xiw daraka la ñuy jëfandikoo. Kon musi oone yi xam nañu ay darakaat, muhsinoone yi xam ay darajaat. Waaye dañoo doyloo tudd darajaat yi rek. A dégg nga? Waaw, musi oone yi xam nañu ay darakaat, muhsinoone yi xam nañ ay darajaat. Waaye dañoo doyloo tudd darajaat yi rek. Kum mën a doon daal, na liggéeyam tollu, fayam a nga tollu noona. Xëppante fay gi ci wàllu tiyaabo, xëppante liggéey la. Gën a diisante mbugal ci wàllu njubadi, gën a xiir ci njubadi moo koy waral. Wali kullin ñaal na képp ci ñiy liggéey, muy muhsinoona yi ak musii'oona yi, kum ci mën a doon, ñaal na ko darajaatun, ay darajaay fay, mimma ci li nga xam ne amiloo jëf nañu ko. Wa ma rabbuka de sa borom, bi xaafilin daaji sàggan, amma walis li nga xam ne yaamaluuna danañu ko jëf. Ñoom ñii jëf. Ñii jëf kum ci mën a doon, sama borom xam na jëfam, xam na darajaay jëfam, xam na fay gam xelloot. Buy lu rafet, noonu la. Buy xayru, noonu la. Buy sorru, noonu la rek. Wa rabbuka sa borom, alganiyu ku doylu la, walis bindeef yi ak seeni jaamu. Borom bi ku doyloo doylu la, soxlaalul kenn dara, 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 dara. Dégg nga? Bi jaamu yi bindeef yi, njëriñal bindeef yi rek la. Bu ko kenn jaamuwut, ni muy doxee Yàlla, su ko ñëpp doon jaamu it, noonu rek lay doxee Yàlla. Dégg nga ko bu baax a baax. Léegi ganiyu mooy koo xam ne soxlaalul kenn dara, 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 dara. Loolu nag Yàlla rek moo ko dox. Gis nga bu baax a baax. Su la dimbalee ba moom rek nga soxla, mën nañ la tuddee koom, waaye nag moo la xoomalal nag. Waaw. Loolu su la dimbalee ba moom rek nga soxla, mën nañ la tuddee koom, waaye moo la xoomalal. Waaw, moo la xoomalal, dégg nga. Su rahmati, borom yërmande la it nag. Borom yërmande la. Ndax ñi koy moy, mu janoog moy yi ci anam gu ne. Ni mu xamee li ci xel yi, xam pas-pas yu bon yi, xam jikko yu bon yi, de ko déggee wax yi, xam wax yoo bon yi, de ko gisee jëf yi, xam jëf yu bon yi, te terewul mu ngi fi ba nit ñi. Loolu yërmande la. Loolu yërmande la. Iye soo bu ko sooboon, yusibkum mu yóbbu leen de. Su ko neexoon yéen ñëpp mu xalak leen. Wa yastaxlif, mu wuutal, min baadikum ci seen gannaaw, ma yasa lu ko soob ci bindeef. Su ko neexoon yéen ñi weddi yonentam bi nii, de ko moy, daf leen fee jëlee. Bu leen fi jëlee nag, lu ko neex mu teg ko fi. Su ko neexee mu def fi ay garab, su ko neexee mu def fi ay mbaam, su ko neexee mu def fi ay rab, wala mu def fi nit ñu bokkut ak yéen rek, def fi lu ko neex rek. Waaw.
Dégg nga? Wa yastaxlif mu wuutal. Min ba'dikum ci seen gannaaw. Man yashaa lu mu soob ci bindee. Kama ansaakum ni ki mu leen sosee. Min zurriyati qawmin. Ngeen bokk ci sëti aw nit. Aaxariina ñu dee ñeneen. Ndax dafa am ñu leen fi jiitu woon. Ñooñu kenn nekkatu fi de. Yéen a fi ne. Seeni maam. Kenn nekkatu fi. Yéen a fi ne. Ni fi jëlee seeni maam nag, noonu leen fi mën a jëlee. Kon bu ngeen koy moy te ne fi, moom moo bëri yërmande rek. Baleen ci. Mu ne innama, naka li nga xam ne. Ñun ni ñuy jànge alquran, innama bi, boo koy bind da ngay xaajale inna bi ak maa bi. Yaakaar naa booy bind alquran, loolu la santaane. Wa innama min qabli tuaduna fi suratil an'am yaqtauna. Bu ñuy jàng jawhar dañ ci gis loolu. Mu ne innama ci suratul an'am, da ngay bind liif ak nuunara, nga bind ma. Yaakaar naa noonu la wax de. Wa innama min qabli tuaduna fi suratil an'am yaqtauna. Yaakaar naa loolu la jàng nañ ko jawhar daal. Dégg nga? Mu ne innama, naka li nga xam ne. Maa gi maa xam mawsuul la. Mooy lisim inna. Doon nga jàng ci mulhatul i'rab ñu ne inna bu àndeek maa, dootu liggéeyati. Ndax dafay nekk muy, dafay waral muy harfun mustarak. Day fekk mu nekk maa xam said, waaye buy maa xam mawsuul kay, maa gi mooy doon lisimam nag. Dégg nga? Xam nga loolu wax de. Wa in tasid ma ba'da hadil ahrufi, fa rafu wa nasbu ujisa fa'rifi. Mu ne maa azaida, soo ko booleeg inna muy innama, su boobaa ixtisaas bi ci amoon ba mën a liggéey, dafay dañ, day soppeeku harfun mustarak. Te al harful mustarak du liggéey. Kal harfi inda ixtisaasin fa huwa du amalin fi tasaaruki la yaxtaa bi ihmaali. Ndax du loolu la woon? Léegi nag innama bii nag, moom ba ko ci boole de. Maa mi moom du benn maa xam saa yi. Benn muy nakira mawsuufa, mooy lisimi inna. Wala muy mawsuul, mooy lisim inna. Nga xamee ko nu baax. Innama, naka li nga xam ne. Tuu'aduuna, def na leen ko dig. Te mooy bis penc. Kiñ leen a dëxal. Su fekkee ci waxdu la bawoo. Wala tuu'aduuna, def na leen ko tëkkoo. Su fekkee yéefar yee ko moom. Bu dee ci aw xalal la bawoo. Bis penc la aatin aji dikk la. Dana ñëw de. Innama, naka li nga xam ne. Tuu'aduuna, def na leen ko tëkkoo. Muy bis penc. Ak lam àndat. La aatin aji dikk la de. Wa maa antum, te déet yéen. Bi mu'jiziina, ngeen di way rëcc. Te kenn mënu ci rëcc nag. Kenn ci man da rëcc. Wa maa antum, te déet yéen. Bi mu'jiziina, ngeen di way rëcc de. Kenn mënu ci rëcc Yàlla de. Qul, wax leen. Ñoom ñooñu di wax di la weddi. Nekk ci seen njubadi. Ne leen. Yaa qawmi, e yéen samay bokk. I'maluu, jëfee leen rek. Ala makaanatikum, ci seen mbir, ci ni ngeen manee. Defee leen ni ngeen manee. Gannaaw bokkaale weddi yonent ngeen man. Defee leen loolu. Defee leen ni ngeen manee. Waaw. Defee leen ni ngeen manee rek. I'maluu, jëfee leen. Ala makaanatikum, ci seen mbir. Aywa, defee leen ni ngeen manee rek. Gannaaw kay weddi yonent ak bokkaale rek ngeen manee. Defee leen noonu. Inni, naka man. Aamilun, aji defee la ni ma manee. May maa ngi defee ni ma manee rek. Te mooy gëm Yàlla, topp ko. Ak jotal. Fa sawfa ta'lamuuna. Xel si ngeen a xam. Man ana kan. Bu dee man, manam listifham. Dafa gàllankoor ta'lamuuna. Wala boog mana mawsuul la. Fa sawfa ta'lamuuna, xel si ngeen a xam. Man ki nga xam ne. Takun, dana nekk. Lahu, di ko ñaal. Aqibatu daar, mujj guñ sant ci kër àllaaxira. Dégg nga? Yéen gannaaw weddi yonent ak bokkaale ngeen mane. Defee leen nun. Man maa ngi ni ma mane. Jotal risalatullahi ak wéetal Yàlla. Topp santaaneem yi. Bu ëllëgee, ku ci nekkoon ci loo am njëriñ, dana feeñ. Bu ëllëgee ku ci nekkoon ci loo am njëriñ, dana feeñ. Wax leen loolu rek. Waaw. Fa sawfa ta'lamuuna, xel si ngeen a xam. Man ku xam ne. Lahu, moom la ñaal. Aqibatu daar, mujj guñ sant ci kër àllaaxira. Innahu, naka luy mbir. Laa yuflihu, du texe. Azalimuuna, way tooñ yi. Kufru, ku ko tànn. Kufru juralul kenn falaa. Juralul kenn kenn falaa. Heure bu jot.
55, 17 heures.
Dañuy dem tuuti bon, mën nañu wéy tuuti.
Dafa bokk ci li arab yi daan def ñoom kufaar Makkata. Xam nga daanaka ñoom musrik ku ñu leen gën a doxa di nit. Xamuñ dara. Ñu leen gën a doxa di nit kenn mënu la koo nattal. Léegi ñoom li ñuy xam, dafa am luñ cee tuddee seen xërëm yi. De xam luñ cee tuddee yàlla. Li ñoo tuddee yàlla, ci la ñooy ganale gan ñi. Ci la ñuy jox masaakiin yi. Li ñoo tuddee xërëm yi, ci la ñoo jox ñi liggéeyal xërëm yi. Ci la ñoo defalee xërëm yi li leen bëgg a xërëm, li leen bëgg a defal. Loolu moom seen mbir la. Moom laa xam ne wa jaxaloo defal nañ de. Lillahi ñaal yàlla. Mimma ci li nga xam ne sara a bind na ko. Li yàlla bind jox leen ko. Minal xarsi laala moom mbay la. Muy seen mbay mi. Wala naa mi ak juri kër yi. Dañ ci defal yàlla. Bis nasiiban cër dafa am luñ caa tuddee yàlla. Ne moom la ñuy ganalee seen gan ñi. Moom la ñuy jox masaakiin yi. Xam luñ jox seen xërëm yi. Fa qaalu ñu naan haasa lii. Lillahi ñaal na yàlla. Bisaamihim ci seen njort. Mu xam luñ wax ne yàlla ko moom. Te seen foog ya nga xam ne du foog yi dara. Mu jamonoy ŋàññi rek. Ci lañ koy jëfandikoo. Waaye ne kii li muy wax tegu ko fenn. Foo leen jëfandikoo saamu. Ñu ne lii de moom lañ jox yàlla, yàlla ko moom. Te teguñ ko fenn. Wa haada lii nag li surakaay naa ñaal na wéy bokkaale suñu. Ñoom daal buñ xamee dara, dañ caa dindi luñ tuddee seeni xërëm. Xam te luñ tuddee yàlla. Lañ tuddee yàlla, te la ñoo ganale gan ñi. Ci la ñoo jox ñoo néew doole ñi. Liñ tuddee xërëm yi, ci la ñoo jox ñi liggéeyal xërëm yi. Ak ñi ñu wax ne ñoo ak luñ bëgg a def ci xërëm yi. Xam na yàlla joo xam ne yaa ko xamee. Yàlla joo xamee. Yàlla joo xamee, dégg nga. Mu ne fa maa kaana lu nekk na nag. Li surakaa'ihim de ñaa seen way bokkaale yi seen xërëm yi. Loolu fala yasilu du mu joti. Ilallahi jëm ci wàllu yàlla wa de. Waaye maa kaana lu nekk na mu nag. Lillahi de ñaal yàlla. Foofu loolu. Yasilu dana mu joti. Ila surakaa'ihim jëm seen way bokkaale. Léegi nag liñ tuddee seen xërëm yi. Maa liñ tuddee yàlla. Su ci dara demee ci seen xërëm yi, duñ ko delloo ji ci yàlla bañ ko tuddee woon. Dañ naan yàlla doylu na, mën naa baaxal xërëm yi. Waaw, gis nga ko. Gis nga ko. Waaye liñ tuddee seen xërëm yi nag, bu ci dara demoon te lañ tuddee yàlla, dañ ko jël delloo ji ko ci xërëm yi de. Su amee xat moo xam ne jekkuwuñ, lañ daan am xamuñu ko, manqué war a fare feneen, lañ daan tuddee yàlla, moom la ñoo farale manqué ga. Moom la ñoo farale manqué ga. Jox lañ daan mooy li ñu tuddee xërëm yi, moom du mos a àgg ci wàllu yàlla yi. Waaye li ñu tuddee wàllu yàlla, heure bu ne mu ngi ci xërëm yi. Mooy loolu la ñoo def de. Loolu la ñoo def de. Xam na yàlla su fekkoon dafa leeroo xërëm sax, war a moom dara, xërëm moom dara, ñoom ni ñoo xàttee du maandu, xanaa ku moom dara ñu bàyyee la ko. Mu ne saa bon na maye ku mën a seen àtte bi. Waaw, loolu yàlla su fekkoon dafa leeroo xërëm ci war a moom dara, xërëm war a moom dara, xanaa kon la war a moom ñu bàyyee la ko. Ndax loolu la war a doon. Moo seen àtte beeg bon waaye. Seen àtte beeg bon waaye lan la wax, dégg nga. Fa maa kaana lu nekk na daal. Lillahi da ñaxal yàlla. Fa huwa li surakaa'ihim da ñaa seen way bokkaale yi. Fala yasilu du joti. Ilallah. Wa maa kaana lu nekk na lillah. Fa huwa loola. Yasilu dana mu joti. Ila surakaa'ihim jëm seen xërëm yi. Saa a bon na. Maa ci lëf. Yàkkumoon lu danañu ko àtte. Aka seen àtte bi bon. Su ko defee mu doon lu xam ne seytaane yi ak seen ñoo leen ko rafetalal. Ci seen xel da leen foye. Mu ne am na loo xam ne moo gën a bon lii. Te mooy am doom de ko rey. Loolu ñoom seytaane dugal na leen ci. Wala ñoo wa ëddu. Wa kadalika naka rafetal gi nga gis ci li wey. Zayyanal rafetalal. Li kasirin ñaal ñu bari.
Minal musrikiina, ci xéefar yi, musrikoona yi, luñ leen rafetalal. Qatla awlaadihim, rey seeni doom, surakaahum, seen way bokkaale yi, ñoo leen ko rafetal. Ni leen jinne yi di foxee, di leen dugal ci sirku, ñiy bokkaale Yàlla, noonu lañ leen di jëlee, da def ci seeni xel naan doomu jigéen boo ko amee, dafa diisal sa kër rek. Doomu jigéen boo ko amee, mën na laa gàccee rek. Te ku ci am doomu jigéen rek, bu ràññee koo rek, da nga fexe suul ko te du dee. Da ngay xëy benn bis rek, waajal ko, solal ko yére yu rafet, wan ko ne ko da ngaa tukki barab sàngam. Fekk fa mu jëm, yaa ngi fa gas comme teen, warale ko ay xeer. Su ngeen demee ba ca teen ba, nga ne ko ca melax rek, da ko sànni xeer yi ba mu dee, nga suul ko, wàcc ko fa. Mu ne lii de lu bon la. Te seen seytaan yi dugal na leen. Wa kadalika, naka rafetal googu, sayyana la rafetalal. Li kasirin, ñaal ñu bari. Minal musrikiina, ci musrikoona yi. Luñ leen rafetalal. Qatla awlaadihim. Rey seeni doom. Xam doomu jigéen suul ko. Ñu leen ko rafetalal. Surakaahum, seen way bokkaale yi. Seen seytaane yi. Dafa am kuy jàng muy Ibnu Amir. Wa kadalika zuyyina li kasirin minal musrikiina qatlu awlaadahum surakaihim. Ibnu Amir loolu lay jàng. Wa kadalika zuyyina li kasirin minal musrikiina qatlu awlaadahum surakaihim. Loolu lay jàng moom. Wa kadalika, naka noonu le, zuyyina la rafetalees. Li kasirin, ñaal ñu bari. Minal musrikiina. Luñ leen rafetalal. Qatlu surakaihim awlaadahum. Seen bokkaale yi ñooy rey seeni doom. Maanaam mudaaf mi diggante moom mudaaf ilayhi. Maf'ulul mudaaf yi moo fi jaar. Dafa am kenn ci mufassiroona yi ku bind ci téeréem. Da dal ci jàngin wi. Da ko saboote lool. Da wax ne lii ci waxi arab, ci loru wéy rek la war a dagan. Muy ko jëfandikoo ci alquran. Waaye gis nga na xam ne, moom borom téere booba laa wax. Gis nga na xam ne alquran mooy sukkandikoo kaay ci leneen wér na. Waaw. Xam nga wax de. Na xam ne alquran mooy sukkandikoo kaay ci leneen wér na. Waaye leneen du sukkandikoo kaay ci alquran wér na. Moom xam-xam bu mën a am, dëgg rek mooy dëgg. Na xam loolu laa wax. Gis nga bu baax a baax. Te it na xam ne qurraa yi ñëpp mën naxwu. Na xam loolu. Te alqiraatu sama, lépp mutawaatir la. Waaw. Seetlu nga bu baax a baax. Yooyu yëpp ñi mën a nangoo quraan yi, nangoo ko wér. Moom kenn duñu ci génne. Moom moomam xalimaam gi, moomam déggam gi. Waaye moomul ñu. Moomul fi kenn. Moomul fi kenn laa wax. Moomul ñu laa wax. Moom lay affaire am de. Loolu suñu yoon nekku ci. Dégg nga, wax na ko ci téere, waaye moom lay affaire am. Gis naa wax, waaye moom lay affaire am. Moomul fi kenn. Waaw. Xam nga li ma la wax de. Xam nga li ma la wax. Dégg nga, gis nga li ñu war a def. Mooy nangam wér na ndax dikk na ci alquran, loolu moo xenu maana. Waaye nangam ci alquran wér na ndax am na feneen. Loolu kenn waru ko wax. Loolu kenn waru ko wax. Waaw. Xam nga seetlu nga dox bi dëgg dëgg. Gis nga bindkat yi, ñu waxkat yi xem rek. Waaw. Ni nga xamee léegi nit wax fàccaan, nit bind fàccaan rek. Loolu moo ci nekk, dégg. Loolu moo ci nekk. Ay am loolu moomu fi kenn. Moom ñu dégg. Waaye ñun Yàlla noppal nañu ci. Ñun zayyana li kasiirin minal musrikiina qatla awlaadihim surakaa'uhum rek la ñuy jàng. Dégg. Mu ne lii la de. Li yurduuhum, ngir nañ leen xalak rek. Sayaatiin yi def ci seeni xol am doomu jigéen suul ko. Bëgg luñ leen dara. Lu muy xalak leen rek. Wali yalbisu, ak ngir nañ lëntal ñoom sayaatiin yooyu. Alayhim, ci musrikoona yooyu. Diinahum, seen diina. Nañ fexe rek ba yàqal leen. Seen diina yàqu partout. Walaw saa, bu sooboon. Allahu Yàlla. Maa faaluhu, duñ def loolu.
Wa ëddul banaati bi ñuy def. Ak yeneen yi mu àndal. Ay seytaane da leen ci dugal. Da ngay xam ne Yàlla namm ci ñoom texe hadi rek. Moo tax defalul leen tawfiix. Bañ gis dëgg muy dëgg. Ñu topp ko. Nekk ci njubadi rek. Fadarhum baleen rek. Wama ànd ak li nga xam ne. Yaftaruuna danañu ko fent. Baleen rek ak seen fen yi. Buñ demee ba ca cat la. Dañ xam ne liggéey bu bon baaxut de. Ku ko def defu ko kenn. Dañuy jàng benn masala rek, benn aaya rek. Daanaka mën a wàcc. Dafa bokk ci seeni mbir. Dañuy xam ay jur yu ñu wax ne dafa xaraam. Dégg nga? Xam ay mbayteef yu ñu wax ne xërëm yee ko moom. Dafa xaraam. Loolu dañ koy wax. Xam ci jur yu ne xërëm yee ko moom. Jur yi moom dafa xaraam. Dul kum neex nga lekk ci. Xam ci mbayteef yu ñu wax ne dafa xaraam. Xërëm yee ko moom. Dul kum neex nga lekk ci. Mooy loolu de ci seen réer gi bokk na. Wa qaalu wax nañ ñoom musrikoona yi. Naan haadihi lii day anhaamun ay jur la. Waxarsun ak mbayteef. Hijrun mari mu ñu tere mu haram. Ci seen biir jur. Xam ne yoo xam ne dañ naan dafa haram. Seeni mbayteef. Xam ci ñu naan dafa haram. Xam ne layet xamuhaa du ko lekk. Illaa man dare ku xam ne. Saa a soob na mu. Dañ naan daal lii xërëm yee ko moom. Ñii liggéeyal xërëm yi. Illaa man nasaaw danañu ko soob ñun. Bisaamihim ci seen njort. Dañ naan lii daal dafa haram. Xërëm yee ko moom. Ñii liggéeyal xërëm yi daal. Te nekk ay góor. Ñoo cay lekk. Waaye jigéen du ci lekk. Façon yi dañ koy wax. Waaw. Yar jur ba màgg nga naan diwa cee lekk, diw doo ci, diw du ci lekk. Xam mbayte naan diwa cee lekk, diw du ci lekk. Mooy loolu dañ koy def. Wa qaalu wax nañ ne haadihi lii anaamun ay juri kër la. Waxarsun ak mbayteef. Xirsun mari muñ xaraamal, mari muñ tere. La yathamuha du ko lekk. Moom jur yooyu du ci lekk. Wala mbayteef moomu. Illa man ndare ku xam ne nasaawu danañu ko sob. Bisaamihim ci seen njort mu doon lu xam ne wax nañ ko. Te teguñ ko fen. Jël ak a gëléem naan faaraam. Góor du ci lekk. Léegi daal xanaa daal ñuy liggéeyal xërëm yi ñoo ciy lekk. Jël mbayteef naan dafa haram. Góor du ci lekk, jigéen du ci lekk kon. Xanaa ñuy liggéeyal xërëm yi ñoo ciy lekk. Loolu am na ci seen mbir. Daganal guñ tegut fenn. Ak xaraamal guñ tegut fenn. Lu ñu tegu noonu. Wa anhaamun. Xam nañ ay juri, ah? Lu mu waxoon man? Hijrun. Hijrun la de, bare buñ tere, loolu la war a wax de. Hijru, hijru mooy haram. Hirsun la waxoon. Hijrun njuumte la rek. Waxarsun ak mbayteef hijrun mari muñ tere. La yathamuha du lekk ñam yooyu. Maanaam jur yooyu ak mbayteef moomu. Illa man ndare koo xam ne nasa danañu ko soob. Ah, xanaa daal ku xam ne day liggéey ci kaaba gi nekk ak góor ak yooyu. Ñi gis ne daal war nañ ko ci cërale. Kooku ci lekk, waaye ay jigéen ak kuñ waxut kaay. Ah, doo ca bokk. Waanaamun xam nañ ay juri kër. Yoo xam ne la yazkuruuna duñu tudd. Ismallahi turu Yàlla. Alayha ci ñoom. Dañ di am jur yoo xam ne buñ koy rendi. Muy gëlëm wala nag wala xar. Seen xërëm yi la ñoo tudd. Seen xërëm yi la ñoo duñ tudd Yàlla. La yazkuruuna ismallahi. Bokkut ci lu ñu wax ñoom. Lu Yàlla wax ne moom loolu lañ du def la. Te lu baax a baax. Iftiraan ngir fent. Ndax lu loolu la. Ah? Waan xamun xam na ay juri kër. Yu xam ne hurimat xaraamaleef na. Zuhuruha seeni gannaaw. Jël ak gëléem ne duñ ko warat. Ay bahir ak saib ak seen yëfi caaxaan yooyu. Dañ koy def. Xam nga am lu jàngoon ci Maayida. Waan xamun am na ay juri kër yoo xam ne. La yazkuruuna ñoom duñu tudd. Ismallah turu Yàlla. Alayha ci ñoom. Am na yoo xam ne buñ koy rendi. Duñ tudd Yàlla. Leneen la ñuy tudd. Te wax na ne dañoo def jaamu la. Iftiraan ngir fent wala mu di fent. Alayhi guñ def ci borom bi. Muy ay fen yoo xam ne dañ ko doxale seen diggante ak borom bi.
Waaye sayajzihim, borom bi dana leen fayee, dana leen fay. Bima kaanu, ca lañ nekkoon. Yaftaroona di ko fent. Waaye feneñ doon fent seen digganteeg Yàlla, dañ dajeeg Yàlla, mu jox leen fay ga. Tuuti rek moo def. Bokk na ci seeni mbir. Xam ji am gëlëm yoo xam ne dañ naan góor a cee lekk, waaye jigéen du ci lekk. Lum jur daal góor a cee lekk, waaye jigéen du ci lekk. Su fekkee ñoom ñoo ko rendi. Su fekkee lam jur daf di medd nag, kon góor ak jigéen dañu mën a bokk lekk. Loolu dañ ko de wax. Wa qaalu, wax nañ ñoom musrikoona yi ne, maa li nga xam ne, déedéet, daa waaw. Maa li nga xam ne fii butuuni haadihil anaam, nekk na ci biir yi la juri kër. Xaalisatun, aji sell la. Li dukuurinaa, ñaa suñuy góor. Gëlëm gu ñu wax ne kenn du ko lekkati. Ñu ne la muy jur nag, góor moo koy lekk. Way yëkkun, bu nekkee lam jur nag, ndax wa muharramun, te lu ñu haraamal la. Ala azwaajinaa, ci suñuy jigéen. Wax naa ko, gëlëm gu ñu wax ne kenn du ko lekk. Ñu ne gëlëm gi ne li muy jur, seen góor ñi ñoo ko lekk. Waaye seen jigéen ñi duñ ci lekk. Loolu ci seeni mbir la bokk. Wa qaalu, wax nañ ñoom xéefar yi ne maa li nga xam ne fii butuun haadihil anaam, nekk na ci biiri jur yi ñu haraamal. Jur yi ñu wax ne kenn du ci lekk, ndax dañ ko farale xërëm yi. Jur yooyu buñ juree dara, xaalisatun, aji sell la, li dukuurinaa. Jur yooyu la ñuy jur, góor moo ciy lekk. Wa muharramun, te lu ñu haraamal la, ala azwaajina, ci suñuy jigéen, waaye jigéen du ci lekk. Loolu ci seeni muxtalaqaat la bokk. Su fekkee ñoom ñoo ko reyee seen bopp. Way yëkkun, wayin takun de, wala way yëkkun. Way yëkkun dañuy jàng. Way yëkkun, bu nekkee loola nag. Loola nag ñu ne góor a ko war a lekk, waaye jigéen du ci lekk. Bu nekkee maytatan di médd. Su fekkee dafa dee te rendi wuñ ko. Fahum, ñoom góor ña ak jigéen ña, surakaaw yi bokk nañ fii ci moom. Ñu ne su fekkee ne dafa juddu te médd moom, góor ak jigéen mën nañ cee lekk. Waaye su fekkee ñoo ko rey nag, góor ñi cee lekk, jigéen ñi duñ ci lekk. Borom bi ne sayajzihim, xesi na leen a fay. Borom bi dana leen fay. Wasfahum, seen mellal gi. Borom bi dana leen fay seen daganali caaxaan yi ak seen haraamali caaxaan yi. Innahu, naka moom borom bi, hakimun, aji ñaw la, alimun, aji xam la. Seen haraamali caaxaan yi. Gis nga li mu leen a jural. Mu de rey doom yi. Mu ne perte rek. Qad xasira, perte na. Alladina, ñi nga xam ne, qataloo, rey nañu, awlaadahum, seeni doom, safahan, ngir ndof, bi xayri ilmin, ci dul xam. Xam doom, xalaatoo dara. Lu mooy suul ko te deewul. Ku ko def, perte nga àddina, perte nga àllaxira, perte nga de. Bi xayri ilmin, ci lu dul xam, tegoo ko fenn. Wa harramu, te ñu haraamal, maa li nga xam ne, razaqahum, warsagal na leen ko, Allahu, Yàlla, iftiraan, ngir fent fen, alallahi, ci Yàlla. Warsagu Yàlla daganalal, daganal. Nit ku taxaw de sosal Yàlla naan fa haram, kooka loola perte la ñuy jëlee rek. Dafay nekk diggante moog Yàlla. Ca sosal gam sosal Yàlla. Te it fii ci àddina, lim haraamal nii te mënoon koo jëriñoo, du ko jëriñoo, ñaari perte lay doon. Borom bi ne qad dalloo, sànku nañ. Wa maa kaanu, te nekkuñu woon, te nekkuñ, muhtadiina, daway gindeeku. Dafa am ak nit koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko gis mu yeew lool. Mu laaj ko: "Yow de, dama laa gis nga yeew lool." Mu ne ko: "Man de, bi ma duggagul ci lislaam, dama def loo xam ne foogu ma ne Yàlla dana ma ko jéggal. Dama xamee sama soxna, dem ba xam ak moom doomu jigéen. Mu ne ma: Kii de xam na aada bu ñuy def. Waaye dama bëgg nga saraama ko, bu ko suul, ba ko bokk bàyyi ko fi." Mu ne ba ma ne ko waaw. Ñi bàyyi xale bi ba mu ràññeeku. Ma xëy benn bis ne ko damay tukki, ba xale bi ràññeeku na, dama ko bëgg yóbbu mu tukki. Mu waajal ko ba xàggal. Ma dem ba ca kàmb ga ma ko gasal. Xale bi, bi mu gisee kàmb gi, yaakaar ne ci moom laa koy, ci kàmb gi laa koy sànni. Mu daal de ma tataf ne ma bu ma sànni.
Yërëmtalu lool. Sama yaram daw ma ba ko. Waaye gannaaw gi daal, xel mi dellu soppeeku waat. Bi mu xamee ne bëgg naa koo sànni, mu ne ma la nga waxante woon ak sama yaay bàyyi ko xel. Mu ne waaye gannaaw gi seetaane nan ma rek ma juutal ko rek sànni. Mu ne bàyyi rey nga ma, ma de ko déglu ba déggatuma dara. Mu ne ko lii dama ko defoon. Yonent bi ne ko yow de, su fekkoon lu ñoo bugal, lu nit def ci jaahiliya, dañ ko ko bugalee, kon yow dana la bugal. Su fekkoon lu nit def jaahiliya dañ ko ko bugalee, kon yow dana la bugal. Dañ ko daan de, waaye lu bon la. Wa'du mooy suul ku deewut. Wa izal maw'uudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. Ci seen aada la bokk. Mu ne ku ko def perte na. Qad xasira, perte na. Alladina ñi nga xam ne qatalu, rey nañu. Awlaadahum, seeni doom. Safahan, ngir réer. Bi xayri ilmin, ci lu dul xam. Liñ def teguñ ko fenn. Wa harramu, te ñu haraamal. Maa li nga xam ne razaqahum, warsagal na leen ko. Allahu yàlla. Iftiraan, ngir fent fen. Alallahi, ci yàlla. Mu ne qad dallu, sànku nañ, réer nañ. Wa maa kaanu, te nekkuñu. Muhtadina, daway gindeeku. Kon ñu jàng loolu ba beneen insha Allah. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabi mustafa al-karim.